Oustaz, laaj bu njëkk bi, oustaz, que prévoit l'islam pour les enfants qui se chamaillent avec leur maman? Defe naa junj nga ñu ci léegi nii.
Mooy lan?
Ñi xuloog seeni yaay, les enfants qui se chamaillent avec leur maman.
Xam naa thème bi la déglu rek, Alaaji Pape.
Xam naa.
Mooy li ma ci résumé sànq rek. Way jur am ngërëmam day moo gën ñàkk am ngërëmam. Ki sa yaay gërëm, sa baay gërëm la, même boo sanguwul, takkoo, naanoo, kenn mënu laa toroxal. Pape, na xale yi amaat respect ci seeni way jur. Sa yaay mënta jaar ak yow ci ay coono fi ma résumé sànq ni fa la jaar ak yow. Pape, yaay dong ngay am man di ba tërëf ca mbedd ma, xale yépp wër la di la xàqataay.
Wallaay.
Mu àttana génn sacrifié wu jël la nëbb doomam.
Wallaahi, wallaahi.
Yaay dong mooy am doom muy sëy te fa muy sëy neexul, mu àttana jaay takkaayam yónnee doomam.
Wallaahi.
Yaay dong mooy suturaal doomam, sagal doomam ngir bañ sagam sàgge ko. Ku am sa yaay na nga ko téye. Yenn saa yi nga dégg ku toog naan: "Sama yaay diw maa ngi koy gërëm, jur rek la amul ci man, sama yaay daal jur rek la def ci man." Ma ne yaa naa féq te bon. Yaay fi mu toll, boo ko dee kuréel, boo ko dee tëkkalee kenn, yëgoo lu xew. Ku la raw mi ngi la rawee ci way jur. Ku la raw ci àdduna mi ngi la rawee ci way jur. Nanu fonkaat suñuy yaay. War nga toog ba mu yàgg say mbir dëgër, nga ñëw ci sa yaay jox ko xaalis, baalu ko àq. Ni ko bu fekkee dama laa tooñ te yëguma ko. Ndax ñaanu way jur ku ko am bul tiitati, Pap. Bul ragalati. Ku la tëkkooti day sóob. Looy ragal? Àdduna bi yàllaa fi nekk. Te ki mu li la sàkkul ngërëmam mooy sa yaay. Kon na ku nekk yokkaat pastéefam ci way juram. Xam ni nit daal pour sa àdduna jag, il faut sa way jur dañ laa gërëm.
Macha Allah, donc defe naa laaj boobu réponse bi leer na.